Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk internet yi ñuy suivre seen MBF Pro. Serigne Fallou Diaw di seq yéen jotaay bu am solo bi ñu tuddee fajum cosaan ak baatin. Fajum cosaan ak baatin nag, ñu koy faral di def ci dalal borom xam-xam ci seen émission Xam Lu Nëbbu, di fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy fajum cosaan, li nga xamante ni mooy wàllum médecine tradipraticien, waaye di waxtaanee baatin te mooy ilmu asrar, di ci dalal borom xam-xam yoo xam seen xam-xam dafay màcc jëm ci loolu. Tey ñu ngi fii Géejawaay ci marché Mame Diarra. Marché Mame Diarra mu ngi nekk amoo 4, ñu gën koo xam ci wetu kër Cheikh Amadou Moustapha ibn Cheikh Amadou Bassir. Tey ñu ngi dalal koo xamante ni ñu ngi koy tuddee Serigne Mohamed Niang. Yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ndax askan yi xam nañ ko. Serigne Mohamed nag fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu baatin, fas yéene waxtaan moom tamit ci wàllu li nga xamante ni mooy fajum cosaan. Kon dañuy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu mën a dugg ak moom ci laaj am solo ñu war a seqal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sëriñ Fallu, ñu ngi leen delloo nuyoo bi bu baax a baax, di nuyu mbooleem ku ñuy dégg rek, di rafetlu sa teewaay fii ci ñun bu baax a baax, di ñaan suñu borom Yàlla defal la tawféex.
Sëriñ Mohamed, xam émission bi ñu ngi ko tuddee Xam Lu Nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Suñu waxee fajum cosaan mooy wàllum médecine tradipraticien, waaye suñu waxee baatin mooy xilmu asrar. Dañu bëggoon xam xilmu asrar, Sëriñ Mohamed. Tey ñi ci oote woo bari na, waaye yan critère moo war a daje ci nit ki ba tax mu war a woote woo ne moom day yëngu ci li nga xam mooy fajum baatin, ak lan mooy baatin?
Yaa kese, Sëñ Fallu, dugg nga ci bunt bu am solo yoo xamante ni bari na ñi daw riir wuti bunt boobu dugg ca biir, te muy loo xamante ni lu nekk mi ngi ci biir, ndax ilmul asrar di xam-xam, ay xam-xam yu nëbbu. Ndax boo ne asrar rek ay xam-xam la, ay secret yu bari, ay mbóot yu bari, maanaam ay code yu bari. Te ku ne xam na ni maanaam jógewut fudul ci alquranul karim ak turu Yàlla yi. Waaw, nga gis ni ña gënoon a jege Yàlla subhanahu wa taala, sunu borom, gënoon koo ragal sax ci di ko jaamu rek, lu bari ci secret yooyu ci seen dënn ya la balle. Waaw, moo xam ki dem daara jànge alquran ba mokkal ko, mbaa mu ñàkk koo mokkal, daal di dem seeti koo xamante ni ku géeju la ci la asraar, mu daal di ko cay laa biire, mu daal di koy jël dikk, waaye taxut ba tey kooku mën koo jëfandikoo. Fi mu njëkk a xaju mooy ragal Yàlla ak maandu, jub te sell. Ndax du secret bi mooy sabab sa xaaju ba, ndax secret bu mu ci mën a doon ay rawaan na koy doxal, waaye rawaxaan du jug ci ndigalal doomu aadama. Donte sunu borom daf ne wal xad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri ba aaya ja jeex, bind na doomu aadama daal di koy teral ci jéeri ji géej gi lépp, nga xamante ne lu mu bind rek doomu aadama bi moom moo féete kaw. Waaye sunu borom mooy borom jaam ñi, moom mooy defloo, mooy dindiloo. Waaw, kon yow mi nga xamante ni yaa ngi ci asraar di ci yëngatu, nit ñi jug ngir dikk ci yow di leen wax seen say xaajo, bul yam ak ñoom aw dundin. Da nga nekk ku maandu, ku jub, ku ragal Yàlla. Bu ñëpp dee nelaw, xëy na man leen Yàlla bindee, yow jaayal sa lépp jox ko sa borom, di ko jaamu ba am xijaaba ju wér piling sa digganteeg moom. Néew na xaajo ju dikk ci yow te suñ borom du ko faj, ndax suñ borom du tas yaakaar yi jaamam bi ko yaakaar. Damay wax ni am na asraar foofu boobu mooy bunt bi njëkk. Nit ki war naa jaayante sell, jaayante di jaamu Yàlla guddi ak bëccëg. Waaw, bu boobaa bu ñaanee suñu borom rek, suñu borom dana ko wuyu. Waaw.
Jërëjëf si Mouhamed, nga leeral lu am solo. Mais critères yi war a daje ci ki nga xamante ni mooy yëngu ci fajum baatin, te mooy ak sell ak maandu. Ndax nit ki nga xamante ni day recevoir ay yitte nit ñi, ñu ñëw romb ñëpp di leen wax seen soxla, kooku bu maanduwul rek àddina bi dina am jafe-jafe. Ndax yaakaar naa ne képp koo xamante ni yaa ngi toog di yëngu ci baatin, bëri na ay nit, ay kilifa yuy ñëw di la wax seen bopp. Kon kooku maandu moo njëkk ci yow. Kooku maandu sa diggante ak nit ñi, waaye maandu sa digg ak suñu borom mooy lim la tere nga bàyyi ko, sax ci lim la digal. Loolu tamit beneen domaine la. Waaye tamit lekk lu lew, wax dëgg, bañ a yem ak nit ñi dundi. Wax nga ko. Parce que yow bu fekkee ñi ñëw ci yow da ngaa yem ak ñoom dundi, doo leen mën a jëriñ. Garab bu la sutul du la may kër. Waaye wax nga ci lu am solo muy wàllu rawaxaan ak xuddaam.
Waaw, ndax doomu aadama ni nga ko waxee, Yàlla suñu borom moo ne wala xat karam na bani aadama, loolu aaxir ayat ni nga ko waxee, ak teraanga yi mu ko defal ak privilège yi mu ko fàggul yëpp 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 yëpp. Waaye nag maanaam sañ-sañ boobu la doomu aadama mën a dem bay jëfandikoo ay rawxaan ak i xuddaam. Rawxaan yooyu ndax ay jinne lañ? Ndax suñu borom moom ni mu waxee, ni mu terale doomu aadama, ni la waxee maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budullah. Waaw, suñu borom sàkkut nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Doomu aadama ban sañ-sañ, ban daraja la war a mën a am bay jëflante ak ay jinne, ba di leen conditionné, di leen jëfloo ba nga xamante ni lépp lu mu bëgg dañu mën a dox ci ay yitte?
Waaw, xam nga jinne ni ko doomu aadama yi mën a conditionné mooy benn. Xam nga suñu réew mi am na fu mu tàmbale, muy dindinu ceddo, doxinu ceddo. Nga fekkoon say maam di ay ceddo, daan yore ay xàmba ki tuur ak yu ci mel noonu, daan leen neexal la war ci ñoom ñu di ko def, nga koy donn da ci. Waaw, te danga dafa am looy sekk ak ñoom, ma respecté loolu, ñoom ñu respecté liñ sekk ak yow. Daanaka boo ko deful rek ñu lor la mbaa ñu lore ca ña la yaakaar. Waaw, waaye nag bu fekkee ki nga xam ne dafa xaju ci turu Yàlla, nit ñëpp di nelaw, nga ne jodd, wan sa soxna gannaaw, bàyyi yitte yu bari, dëgmal sa borom rek, waxuma la ay weer waaye nga saxal ko ci sa dund, dana dem ba lépp loo bokkal jamono danga ko noonu. Kooku nag bu demee ba nga xamante ni jinne yi ci jëmmi boppam leeru tur Yàlla ga noot na leen, maanaam sañ naa jëflanteeg ci am jafe-jafe ci wàllu rab, da koy dàq mu dem, waaye du ko tuural deret naan da koy neexal. Des fois nga dégg ñaari wax yu waroo nii na rab dee su ko ñaar te tuuraloo ko da neexaloo, kii ne la dama koy dàq mu dem waaye du ma ko neexal. Man kooku laa àndal. Waaw, kooku laa àndal, ndax ñoom sekku noog ñoom dara. Suñuy dëkkandoo lañ ci àdduna nag, waaye doomu aadama bi lim mënta ñàkk mooy rawxaan. Arab di ko wax ruxaani yu nga xam te ne kooku la aju cay gént mag wàllu wërsëgam ak yu bare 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 bare, am na lum ca sikk ak moom. Waaw, waaye bu fekkee jinne nag ñooñu jiitu ci àdduna, ñun ñu fekk leen fi, ay mbindeef lañu ni ñoom, sikku noog ñun dara. Maanaam ñoom nag seenu caay-caay moom moo sabab ñuy dugg ci suñu biir di nu xemmem. Ak te boo xoolee auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Yaa ngi dégg rabbi auzu bika min hamazaati shayatin, auzu bika rabbi an yahdurun. Min hamazaati shayatin, maanaam jaax-jaaxi seytaan ya. Ñu bari dañ naan rab day dugg nit. Déedéet, man nanguwuma loolu. Mën naa fekk ab garab nag dugg ca biiram, waaye mën naa am genn xeetu ngelaw gu ñuul goo xamante ne da koy sànni ci yaramu nit ki. Te suñ borom may na leen pouvoir boo xamante ne lu xaw a oyof la ci boo wàccirloo ci Yàlla subhaanahu wa taala suñu borom. Waaye boo nekkee ku bàyyi sa bopp, doo laab, boo ànd ak sobe sax mën ngaa ànd ak moom ay fan ak fan yu ci mel noonu, seen pouvoir boobu dana am doole ci yow. Waaye boo nekkee ku set, ku seetlu, lu néew doole lay doon ci yow. Waaw, bu ko defee ñoom ñooy sonal nit ki. Loola ñuy bàyyi ci sa yaram day dem ba jamono yoo xam ne nit ki day mën nañoo nekk fu sori, mën naa nekk ba Angleterre, nga nekk fii, bu ngelawam loolu nekkee ci yow mu di la manipuler nu mu ko soobee. Moom Yàlla am na ay misaal yu bari ci moom. Fi mu toll nii jinne bu faatu woon day tàkk ba jeex, dooni fi mooy barabam. Beneen bi ci toppi du dox comme ni ñuy diigoo di dox, day seey, day jég ne seey ci xefe xippi, mën naa dem fu ko soob. Ñi xam jinne nga xamante ni dañ koo xam, mësuñu koo teg bët wala yu ci mel noonu, dañ koo xam ci dono rek, garab gi wala guy wala nangam sax fa nga ñëw def say mbir yu ci mel noonu, ñooñu xamee nañ ko noonu. Waaye ki nga xamante ni da ngaa dëgmal sa borom ba sunu borom wuññi la lu bare bare bare, yow sa borom rek dara dootu la jaaxal. Nit ñi nañ dellu ci alquran.